Xoolal Cheikh Ibrahim rek, dool bi ko Yàlla may moom. Moom waxul kenn ne ko maa gënal sa ndey, maa gënal sa baay, maa la gën sa bopp. Waaye kenn ku ne bàyyi defoon naa yow loo xam ne xamee nga ca ne bàyyi moo gën sa yaay, gën sa baay, gën sa. Loolu mbir na bàyyi la bu gudd, dama wax lu bari, ndax nag barab bu mel nii, jotaay bu mel nii, tudd fa bàyyi dafa dagan, parce que bàyyi ko la. Waaye maa ngi ñëw ci sëriñ bi di ko ndokkeel, mooy Mouhamadul Mahdi Niass Ibrahim. Laara ko woon laa lay wax lu mu waxoon waama sitti maa sittina zaar imam al Mahdi wa huwa muntasar. Kon bu la bàyyi tuddee Mahdi, am na lu xew. Sëriñ bi, ñu lay sant di la gërëm baax, ñu lay wàcc sa wàcc, waaye ñu lay kontaan ci yow, ci sa laabiir, ci sa ozof ak sa xol bu set. Dëgg-dëgg yi sa woon ni balaa ko xam nga ne moom tukki ba nga dëkk moom. Man ñoo naa bi nga bàyyi nga teral ma, ma toog Sénégal nga teral ma, man Gambia nga teral ma. Ñu teraanga bu fàtte mukk ba pinc bi Yàlla. Dama ñëw mi ne Cheikh Ibrahima, nga ne ma sang mun naa gën ma sëriñ ne bëgg na la, man ko maa ko gën a bëgg wala maa ko gën a bëgg warabul kàpp. Ma toog Sénégal, ma toog fii Dakar, woo ma téléphone ma publier ni sëriñ bi ba mu jógee Darfour la nga waxoon waxaat ko. Moom ko santoon moom mii ci ndigal laa ko defee. Maa la ko ba ma ko defee Gambie, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla may ñu ndam. Kon taral na ma ñaar ñaari yoon. Ma dem Gambie encore nga taral ma. Teraanga bi ma jox mooy da nga jël caabi, caabi nii bi nga jël jox ma ne ma nekk sëriñ bi ngi nii, néegam ngi nii, sa néeg ngi nii. Teraanga mën naa paase bi ci doomu Cheikh Ibrahim. Waaye la xew xew moom fekkee na ko ba tey, moom lépp lay fekkee. Ma ñëw xam ne fii mënu fee nekk te man foog ma jaar fee def yi fi jógee di lekk ay ñoom fataaya ak ñoom beñe ci mbedd yi, dama ko bëgg lool. Ma ñëw sëriñ bi suba ci kanam ko sëriñ bi ma may ma tuuti rek ma dem fii di ñëwaat. Def sëriñ bi ma demal xam nga laa ñëw, ma dem ba ma demee ñëw ma ñëw ma ñëw ba xadara jumaa ba ca fii julli ay pardon. Sëñ ma di mii xool ma téye ma ne ma sëñ Mbàkke, ma ne sëriñ bi ne ma ah Ndiaye, sëriñ bi yàgg na bi. Ma ne ko am nga baal ma rek, doon ma ko defaat. Ma ñëwaat ba ci hôtel ba ma ko dama ko waxoon may ma demaat fii di ñëwaat. Mu ree ma xëy dégg nga fa nga yem neex de, man waa ñu ñëw fa nekk ko. Kon sëñ Mari, maa ngi lay sant di gërëm baax. Sa xol bi dafa set, sa xol dafa laa biir, sa xol dafa ubbeeku, sa xol dafa am tamkin, sa xol dafa am sirku, am ixlaas, am tumaay. Sëriñ bi, Yàlla dafa la jàmm te Yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam a kanam a kanam a kanam kanam ci kanam taalibe bi. Yàlla yokk sa maqaama, yokk sa lijaaba, yokk sa martaba. Yàlla may la fan bu lool sëriñ maa ngi wér. Yàlla may teraanga bu yàgg la sëriñ maa ngi wér. Alal ju bëri ànd ak barke, wërsëg yaatu lool ak lépp ànd ak barke, ànd ngir ma Yàlla subhanahu wa taala. Si mi yaa gën ci bàyyi ci àddina bi, wallaay warul kaaba lamp yi àttuñ moom, courant bi àttuñ li may wax dafa dee. Comme li ma waxee la ñëpp a dee, noonu courant bi dee, wett la dee wett. Moo tax bàyyi fa taw yu ay yi ay jamono man bàyyi damay rey, ay jamono bàyyi damay dekkal. Moo tax bàyyi dafa war a bàyyi, dama ne bàyyi mu ne tëb dee na. Ay jamono mu dee, léegi-léegi mu dekkiwaat dekkaat, waaye lamp yi bañ a dekk yow, ñoom dañuy yéex a dekk. Kon maa ngi lay gërëm seen doon dëkk lu baax, di gërëm su doom ji nga àndal, Maam Baye, Maam Baye Niass, surtout Cheikh Ibrahim, ñu tudde ko kan moom ci àdduna sëriñ. Sa maam a baax, yaa baax maam, yaa rafet maam, yaa gën maam ci àdduna bi, wala war ko yaa gën maam ci àdduna bi. Te yow la xam akbar. Alquran nee na Sët yi dañuy gis sama xam maam yi. Kon ñee naa la, ñee naa la, ñee naa la. Xam nga muus dafa ñëw ne maa ko ñee. Mbaam mi ne yii. Ak ne ko waaw waaw waaw. Yooyu ay wax la. Li mooy kàllaama ahlu janna. Sëñ bi ñu lay nuyu, doon def baax, di kontaan ci yow. Sa teewaay ci ñun sifa la. Sa toogaay ci ñun fii saafara la ci ñun. Ndax yéen bu ngeen toogee ñuy wax da ngeen may fit. Fit gaa com dekk na. Da nga dekk de mbaa doo dugg àjjana. Ah, ku ngeen dekkoo doo dugg àjjana. Foog ngeen dekk pour dugg àjjana. Parce que li ñuy wax nii ñoom dañ ci bëgg de. Li ñuy wax nii ñoom dañ koy yéege, waaye bàyyi bëri ko fekk. Te bàyyi ko bind ba tey. Man du ma war a bàyyi bind. Gis nga Cheikh Ibrahim waxam dafa jéggi dayoo ci xel. Daf ne boo taalee sibb, sibb. Xam nga sibb? Kooku yi xam ne man kookoo la. Boo taalee sibb ba mu tàkk nga gis affaire yow ci dugg. Mu ne xam nga lu waral loolu? Daf leen rëccoon ci àddina. Parce que bu ñu ko taajal ñëw, ñu ñëw di ko ci gàtt, mooy ñëw di dee waaye du yëg. Donc ce sera trop tard. Kon nag sa tabax yoon baax sax, yoon def lu baax di wàcc sa wàccuwaay. Di nuyu Cheikh Basir Niass ba maa ngi nuyu baax di ndokkeel. Sëriñ bi sa Alxuraan ñu neex na. Seen yow Alxuraan nee na nga jàng ko. Nee na boo mbooloo boo dem jàng Alxuraan. Maxaar bi rafet na. Waaye jàng na aay bu neex sëriñ. Aay boo xam ne bu guddul dama laal ci tuuti pour béggalal ko it. Ndax yaa ko bëgg nañu léegi. Waaye man si tubaab dina gërëm. Xam nga Isa Dia Nasrullahi lu ci may waxam. Xam nga Isa Dia Nasrullahi wax nga ko léegi. Xam nga Isa Dia mooy bu dikkee kon ñëwagul. Nasrullahi ndimbal Yàlla wal fat ak fattu nekk ci ñëwagutoon. Bàyyi Ñas moo fii Sénégal ne waqad jaa nasrullahi wal fathu wantaha bil kufri ija Ahmad. I bu guddul ma gàmmoo leen guddi na. Sëriñ bi maa ngi nuyu baax. Di la ndokkeel baax Ñas. Di defal sa kàddu sell na lool. Dafa ne taaru la bàyyi. Sëriñ bi Yàlla defal jàmm. Pare nga, Yàlla mel mag nga def ma ko barke lool. Yàlla nga ëpp sa papa ay xat gën koo fës Alxuraan. Jafe na nag, waaye nag mën na ne ndaxte Alxuraan suur ab yi. Yàlla Yàlla defal la jàmm. Yàlla Yàlla aar la. Yàlla yokk sa maqaama, yokk sa lijaaba, yokk sa martaba, fan mu gudd ànd ak wér. Teraanga bu yaatu lool. Alal ji bëri te nooy nooy nit nit nit. Boo koy lekkee nooy lekkee te dañu am benn sanjam Yàlla. Yàlla may la alal ju bëri. Wërsëg bu yaatu lool te nooy. Xel mu dal, xol bu dal, cër wér. Dund bu tey, dund bu neex, dund bu set. Sëñ yaa baax. La ma am mbokk daal wax léegi, Alxuraan nee na yow ma xel akbar, sët yi dañuy yëg sama xamu maam yi. Te sa maam mooy bàyyi. Ay boo ci ñun, waaye ñun nag kon dañuy tooñ. Gis nga ko yëgee par sëñ bi ne sax yaay ma ne nga ma kaay, ma ñëw rek yëpp sama baaro. Su ko boo jël sama baaro ma jàpp mu tam gaay yi seen baaro ñun lonko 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 rek carax. Waaw, loolu muy dëgg. Maa ngi nuyu baax sëñ bi, kontaan nañu ci bu baax. Bii mooy sama ñaareel ma lay gis. Benn ma kër am ndoola ma toog ma toog tali nii di waxtaan, saa waay di ma xool biir suuf. Ma ngi si nii ci écran bi. Tey nag dama ngi jaxaran jaaxal waaye kattan laa mën a laa la gis, maa ngi toog ak yow tey ci barab bii di ko trop ci yow. Gannaaw loolu maa ngi nuyu sëriñ bu tedd ba ci gannaaw. Léegi nag su ma ñëwee maa ngi nuyu ñëpp. Mu jeex, maa ngi nuyu ñëpp. Muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy kuñ xam ak kuñ xamul. Ah, soxna ay defee na koy beneen nuyoo moom. Nga tam zakir bi ak zikr wa zakir wal maskur. Com gaa yi ne jigéen du dul Yàlla. Ñu ne naan muy jigéen xawra la, ma ne waaw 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 waaw. Man d'accord naa ak yéen de. Waaye nag damay xeex ak yéen ci ay bi. Am na ay Alxuraan damay xeex ak yéen ci ay. La ma jigéen xawra la. Waaw, yow lan ñu kii ngay waxee moo tax. Waaye lan ñu kii ba ñu waxoon nga waxul. Ndax Mariam jigéen la woon. Mariam yaayu Isa jigéen la woon. Te Yàlla moo ko góoral. Moo ko góoral ci Alxuraan nag. Te yow Alxuraan ba toog dara. Xam nga wakkaanat ci arab. Sëñ Ñas. Wakkaanat mooy lan? Du jigéen.
Waaye mi na xaanitaati la ko war a muy jigéen ñaar ñu dégg jigéen. Wala bu nekk wakkaana muy góor, mi na xaanitiina ba tey muy góor, waaye dana ko wakkaana jigéen la ko mi na xaanitaati, mi na xaanitiina góor la. Kon jigéen nga fii, góor nga fii. Léegi fa la mën a nekkee jigéen ak fu mën a nekkee góor. Moo tax xaqatul Muhammad ñëpp ñëpp jigéen lañ fi, waaye xaq bi ñu ci wilaaya Cheikh taxaw ñëpp nekk góor. Kon moo tax bàyyi ne amal maqaasidu faasu arifin maa kan majzuur bi sax aarif bal man baqaw ba dul fonaay wa salaka nahja rasul aqu wala sa malak asa huwa rajulun unsan aw sakran wa sirun li xayri wa daaw wa qadar. Ay mbina mbaay, ay mbina mbaay mi gars yi ndeysaan maa ngi jox micro bi rek man bu doyal man nag dama ko kii trop xam nga fu ma jëm. Maa ngi nuyu yéen ñëpp gars yi jàngale seen yu baax yi mboolem ko teg maa ngi nuyu. Ah, sama soppe bi lay nag barke dem laa xam ba léegi ndeysaan ba mu nekk Senelec maa ko daan tey sëriñ bi bu fa ba facture courant ñëwee moom ne gisuma ko. Bi ñu ko péré ma oo ko téléphone mu ngi ne su ma woowee téléphone mu loo xewati Njaay ma ne ko courant ba ñu ko mu ne xaaral ma ñëw yow de balaa ñëw branché may dajale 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 ba mu nekk am xam ñaata ay téeméeri junni xam ñaata la. Mu ñëw ma ne man ma kaay ma kalama seex bi ma ne ma kalama seex bi dafa ko moratoire xaw ma may fay 25 par mois ma ne ma yàgg mu ne noppi dara waxtaan ma noppi ma waxtaan ak moom sëriñ ba noppi ma noppi mu noppi pour ba jeex. Sëriñ bi yaa baax yàlla fay tey maa ngi nuyu ñëpp man ñëpp sama soppale yaakaar naa ne wala yàlla faylu bi bari mu fi noonu liñ noonu yàgg na waaye sama soppe fi gën a bëri. Ndeysaan sakir bële borom ba mbaxana ma xonq bi sa fan sa laa bàyyi yow man sa fan sa laa xam nga boo nee lu dul sëñ Fallu Fallu ci baay Fallu waaye ci baay al fadlu lil mutaqaddim bàyyi ne ta'aqqala ba'da rusuli wa huwa muqaddamun fa tibbun bi tibbin bàyyi na ko Fallu ci baay. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi dëkk ñëpp, waaye sëriñ bi daal yow dama la bëgg, maa ngi lay nuyuwaat ndax li nga jàngee fii ci alxuraan tey sama yaram dafa doon daw ñaar man wóor na ma xam nga dee jur ragal ak fooy dee sa yoon nekku ci. Bàyyi dafa garanti nii dafa ne bàyyi ne nee na ay dee amul mu ne fi mu teqaale fi ko bëri teqaale bàyyi sa muy dund bi radiyallahu anhu ne su ma bis dana ñëw ma dee dee lu looy ndóoy ngeen sanga sanga yi ndóoy ngeen yéen may julee yi ndóoy damay suufee mooy ko di san sarafal waaroo an def na gis ak di ay xaal yu doy na. Maa ngi ñëpp leen sant baax baax xaw. Léegi nag ki muy mujjee tey te mu jeexal mooy kaw baaxum moo tax mbooloo bi dañuy fi ngir Yàlla subhanahu wa taala ngir mbaaxam gi ak sellam. Kàbb sama soppee sama xarit kàbbu waxtaan am naa moom waxtaan bu ne ci àddina mu bëgg ma lool ma bëgg ko lool maama ñu bëggante te bëggante googu bàyyi muy wuti bàyyi na faru xam nga faru mooy kooko yi bu ñu bëggee bay te léegi ñëw ko ñu faru ji bi di xaar yàlla mu toog bu mu sax bàyyi faru ci moom mbëggeel mu faru ci man mbëggeel ñu ne ma moom mbëggeel ngir yàlla te bëgg ci asal woon kuntu kanzan foo ak woote mbëgg daal ko bàyyi fii Sénégal naan la inni qablal hubbuhu sukur jinaani wa akli wa sarabi huwa diini wa jinaani huwa unsi huwa kansi wa amini wa amaani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani wa rubuhi wa xusaari wa xayraati dama ne ko ruba sindin kuntu arju waslahu sama jafani mazzaqu jildi jaharan axrajuni min makani doona sandin xayru anni hubbu daha fi jinaani. Coow yaa naan ngeen man maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dëkk baax kabu baaxum man maa wax fii kër bi faatoo way ndooy ma ne demul fenn te bu daanoon ma wax ne anamu ak rasulullah ndax bàyyi dem na bi ne la dégg ba nit bu dee anamu.
Doy waar la. Waaye si indi fi ne jéggal day man su ma gisee kuy di bàyyi dama la yërëm. Moo tax na waaye nag léegi-léegi dama mer, léegi muy bàyyi ma mer, ma tontu tontu yu ñaaw, waaye fekk dama mer nag. Waaye su ma gisee rek baaxul, parce que xam naa ne yow da nga tontu bii bàyyi rek, loolu rek la. Sëriñ bi yàlla yéen baax, sëriñ baaxum sama xel, nit ku baax, nit ku set, nit ku sell, borom di jàpp, borom maqaam, borom martaba. Dee te du ma dee. Ay bàyyi ma ko, du ma dee. Eh, danaa bis la ñëw ngay ma làqu rek, làqu yaram bi. Xam nga yéen da ngeen xamul ne dee amul, xamul tax yi yére bii nga sol nii, soo ko sumee moom dafa mel ni dee na. Nga sol beneen yére, moom dee, moom dee na, xam nga noonu la mel, moo sol beneen yére. Lii moo tax naka yàlla mooy tamit yére la, dafa koo sol, bu ko sumee rek ñu ngi dem com. Waaw, bu ko sumee rek ñu ne dee na, fekk deewul gën la sumee ko noonu la sumee lañ dem. Loolu mooy dee, waaye la sumee ko loolu leen moo tax ko saraytu bi ruuxi aqata fi jism Ahmad. Kon maa ngi nuyu ka baaxum di ko defee baax, di ay soxnaam, di nuyu njabootam, di nuyu ay soppeem, di nuyu ay xaritam, di nuyu mboolem taalibe bi, di ndokkee ñëpp, di kontaan trop ci bis bii, di ñaan soxna Yàlla may ñu ndam ñu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ bi, macha Allah, waxtaan wi neex na. Comme ñu njëkkalante ak temps bi rek, su ko defee dañuy gërëm.
Ok, bye foofu salaam. Ok.
Gannaaw bu ñu gërëmee Cheikh Aboubacar Ndiaye ci waxtaan yi, dañuy njëkkalante ak temps bi rek. Xam naa ni wax ji laaj na connexion bu bëree bëri bëri, moo tax na commentaire, waaye temps bi moo gàtt. Kon dañu jox sëriñ bi, waaye bala ñoo kaa jox, damaa bëggoon su ko defee am ñu dugg ci biir, ñu laajaale addiya sëriñ bi, su ko defee ñu gagné temps bi. Macha Allah, Cheikh Sëriñ Abdou di des ñu koy dalal bu baax, di ko ziyaara ci jotaay bi.
Ah léegi ok, jërëjëf.